Mais da ngay ñëw, Ouzin, si li nga xamante ni moom moo ñeel convocation kii di Serigne Mboup mi nga xamante ne rek moom mi di Serigne Mboup, moom ak Fadilou Keita ñoo am ab mbir mi nga xamante ne mbirum yoon la, ba sax Fadilou Keita daal di koy porter plainte, mu war a wuyu tey fële nga xamante ne moom mooy sûreté urbaine ni gi tey jii nii. Mu mel ni ne sax ñoom ñaar ñooñee ñoo bokk li nga xamante mooy seen Kaolack, war koo xëccoo si li nga xamante ne mooy mairie bu ville bu Kaolack. Mu mel ni ne rek Serigne Mboup daal war na dem wuyu ji si convocation bi nga xamante ne kii di Fadilou Keita moo ko daal di porter plainte tey jii.
Voilà, le maire de Kaolack, monsieur Serigne Mboup, directeur d'exploitation du projet Cœur de Ville foofu ca Kaolack. Xam nga ni Serigne Mboup nag moom ak Fadilou Keita, tout le temps seen i ànd day dese, seen i ànd neexul. Ànduñu sax d'ailleurs, ndax ku nekk ak position bi ngay jël. Xam nga ni Fadilou Keita dafa bëgg a jël li nga xamante ne mooy maire Kaolack, donte waxagu ko officiellement, mais ci tànk yooyu la nekk. Bu ñu gisee logique bi nga xamante ni mu ngi koy dem. Waaye nag ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mboup, yaa ngi koy wax, ñu war ko xaar dans les locaux de la sûreté urbaine. Moom nag ci xaar boobu, suite à cette convocation nag, dafay viser di confirmer plainte yi nga xamante ni les plaintes qu'ils ont déposées contre le directeur général de la Caisse de dépôt et de consignation. C'est-à-dire que Serigne Mboup moom moo porté woon plainte ki nga xamante ni moom mooy Fadilou Keita. Et d'ailleurs maa ngi jéem a xool peut-être bu ñu ko temps bu mayee vidéo boo xamante ni Fadilou Keita dafa am ci Sénégal 7, am ay kàddu yu mu doon wax ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mboup. Ndax à ce sens, ndax Fadilou Keita du benn déclaration la jëm ci ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mboup. Yàgg na ko taxé ni moom deful dara fee, yàgg na ko taxé ni dafay dóor, dafay def lii, dafay def lii. Serigne Mboup moom moo ko porté woon plainte fi nga xamante ni moom mooy sûreté urbaine, le directeur général de la Caisse de dépôt et de consignation. Léegi nit ki boo ko porté plainte, dañu lay wooteel, dañu lay woo. Donc boo ñëwee nga daal di indi ay éléments ak mbir yi tax en tout cas nga daal di koy plainte. Léegi bu ko defee nag, waa ji moom mooy ñëw en retour. L'Observateur moom moo joxe li nga xamante ni moom mooy xibaar bi. Audition bi nag mooy inscrit ci dans le cadre d'une enquête ouverte à la suite d'un soit transmis du parquet de Dakar, injure publique, diffamation et diffusion de fausses nouvelles. Loolu nag la ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mboup di toppee Fadilou Keita. Sànq maa ngi lay junj ni Fadilou Keita toog na Sénégal 7, am ay kàddu yu mu wax ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mboup. À ce sens la ko porté plainte moom Serigne Mboup, tax tey ñu woolu ko pour déglu ko en première. Après du ñàkk Fadilou Keita moom mooy dem, ndax Fadilou Keita mi ngi doon wax naan maanaam pour Kaolack baax, pour lii ak baax, pour lii baax, duñ ci am ak xaar ma yàlla kenn. Et d'ailleurs injure publique, diffamation, diffusion de fausses nouvelles moom mooy lii ki nga xamante ni mooy Serigne Mboup jàpp ni loolu la ko Fadilou Keita di teg. Ndax wax naa leen ni sànq ni directeur de l'exploitation du projet Cœur de Ville, dafa am benn projet bu ñuy wax projet Cœur de Ville boo xamante ni mairie Kaolack moo ci nekk di liggéey. Dafa am si yu bëri yoo xamante ni Fadilou Keita d'accord ci ak moom. Waaye nag léeg-léeg, comme ni ma ko waxee, seen kàddu yi ñoom ñaar daanaka duy faral di rafet.
Ndax
diw benn jour ne woon na ko laaj ma sa waajur bu jigéen, gars yi ni bon, wax bi dafa ñaaw, et cetera, dafa tegginewul. Donc ci loolu la mbir ma demee daal ba teere fi nga xamante ni moom mooy sûreté urbaine. Alors dans leur requête, les deux plaignants dénoncent des propos qu'ils jugent outrageants tenus en cours d'une émission télévisée diffusée sur la chaîne Sénégal 7. Maire Kaolack bi nag ma ngay reprocher Serigne Mboup ni daf ko daal di qualifié de la Fadilou Keita d'avoir qualifié la gestion du projet au cœur de ville opaque, nécessitant un audit. Dafay demander ñu auditer li nga xamante ni mooy projet cœur de ville boobu. Moom mi nga xamante ni moom mooy
Jàpp ne daal koppar yi ñu si def daal.
Fañ ko la ñu annoncé ak la ñu teg leerul. Damay bàyyi un peu nga continuer le temps que ma wër vidéo bi, parce que vidéo bi jotoon naa ko déglu sax tuuti tuuti ci guddi gi. Mais après dafa ma xaw a rëcc. Léegi en attendant nga kii tuuti, ma andi leen fii li ñu moment li ñu jàpp ni moo waral plainte bi.
Li ñu jàpp ne moo war a plainte bi, mais nag du ñàkk ki nga xamante ne moom mooy Serigne bi, je pense que 9h lañ ko convoqué woon fa nga xamante ne moom mooy ci sûreté urbaine ngir ñu daal di koy déglu. Serigne Mboup waa 9h lañ ko convoqué woon fële ca sûreté urbaine. Te nag xam naa du ñàkk 15 simili moo si daal di des si waxtu bi nga xamante fa lañ ko convoqué foofu ci sûreté urbaine ngir ñu daal di koy déglu si diggante ma ki nga xamante ni moom mooy Fadilou Keita mi nga xamante ni rek moom mii di kii di Serigne bu dafa jàppoon ne rek dafa yëkkati ay kàddu yi nga xamante ne kàddu yooyu nekk na kàddu yoo xamante waru koon wax, ndax mbir ma diffamation, diffusion de fausses nouvelles ak loolu mu mel ne na si loolu ak injure publique. Si looloo tax mu daal di porter plainte kii.
Di Fadilou Keita, du ñàkk tamit bu ñu paree ci Serigne Mboup, Fadilou Keita moom it dañ ko daal di convoqué mu dem wuy ji ci ab plainte boobu nga xamante ne teg nañ ko ci ndoddam. Mu mel ni ne loolee bokk na ci li nga xamante ni moom mooy mbirum politique, parce que nag c'est de bonne guerre ñi nga xamante ne ñoo ñaari nit ñuy xëccoo lii di rek Kaolack. Je pense que ñoom ñaar ñëpp ay nit la ñi nga xamante ne am nañ poids. Fadilou Keita moom moo mujjee ñëw si li nga xamante ne moom mooy langum politique gi foofu ca Kaolack, mën nañ ko jàppee noonu parce que moom moo si mujjee fës. Bokk li nga xamante ne moom mooy Pastef, mais Kaolack ku ko xam xam ko ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mboup. Action yi nga xamante ne yàgg na ko faa teg, liggéey ba nga xamante ne am mu ngi ko fa doon amal ba nii, ñëpp ñi nga xamante ne xam nañ Serigne Mboup, xam ne entreprise am ya nga xamante ne mu ngi ko am sax si Sénégal, Dakar ak Kaolack. Moom xam ñëpp xam nañ ne ñi nga xamante ne ay Kaolack waa ñoom ñoo fa ëpp, parce que moom dafa bëgg li nga xamante ne moom mooy Kaolack, ba tax ndaw ja Kaolack la quasi totalité, wala sax pour ne pas dire la majorité, jox na leen li nga xamante ne moom mooy ab xëy si li nga xamante ne moom la moom boppam muy comme entreprise. Donc kooku di Serigne Mboup jox nañ ko bopp bu baax fële ca Kaolack. Mais nag ki nga xamante ne mooy la révélation de Kaolack, nekk kii di Serigne, kii di Fadilou Keita, moom it def na fa wala sax wax na fa la nga xamante ne ndaw ñi adopté nañ, gëm nañu li nga xamante ne moom la fa promettre comme ay projet, parce que rawatina ci insalubrité, parce que Kaolack ñëpp xam nañ ne dafa salte. Ah, man sama yaay fa la dëkk, man waa mën naa ne benn côté waa Kaolack la, parce que fa laa gën a miin sax que sama dëkk papa. Ah, donc Kaolack salte na salte boo xamante ne kii di Fadilou Keita loolu di ka bëgg a éradiquer, parce que jàpp na ne Kaolack bokk na ci région yi nga xamante ne am na superficie bu yaatu, bokk na ci région yu xaw a gën a yaatu fii ci Sénégal. Donc am na la nga xamante ne war nañ ko see boole comme priorité par rapport ak insalubrité bi nga xamante ne am na fa, ngir foofu mën a daal di set, ak yeneen projet yi nga xamante ne day intéressé la jeunesse sénégalaise foofu ca Kaolack, ngir ñu gën a mën a yokk seen activité, économie bi di gën a dox ak mbir yi nga xamante ne ñu ngi ko fay amal par rapport ak seen entreprise yi. En tout cas moom Fadilou Keita, discours ba nga xamante ne amal na ko vis-à-vis des jeunes de Kaolack, convaincre na jeunes Kaolack yi ba ñoom ñu bëgg a ànd ak moom. Ba pare li nga xamante ne mooy ndawu Kaolack, boo xoolee ñoom ñëpp actuellement, boo xoolee ñoom ñëpp Pastef la, waa Pastef la. Koo si gis mu ngi takk bracelet Pastef, Pastef la ñu àndal. Donc c'est normal tey jii, comme ñoom dañoo bëgg Ousmane Sonko, Fadilou Keita nekk si ginnaaw Ousmane Sonko, dañ koy daal di rek soutenir. Donc en tout cas.
Waaw, mais jeexagul de, maanaam xam nga tax foofu jeexagul? Parce que tamit kilifa mi kilifa bu Y'en a marre ma nga Kaolack di campagne de, bon, pas campagne, mais ma nga Kaolack di def teg ay initiative.
Daa bëgg a wane boppam, mais kilifa yi du tay de, yàgg na faa wane boppam de.
Waaw, mais dafa bëgg a nekk maire Kaolack.
Waaw, xam naa ko.
Waaw.
Xam naa ne
loolu tax ma la xëccoo bi, bon, c'est pas que.
Mais fësu si.
Mais kilifa bi muy xeex ci Kaolack ak bi muy présent ci Kaolack.
Fadilou Keita ñëwagul.
Ñu bëri ñu ngi naan fa la nekkoon, ñu ngi bëri ñu ngi naan fa la nekkoon.
Mais Fadilou Keita moo ko ëpp poids.
Ah bon? Ci naka?
Bien sûr.
Ci naka?
Actuellement nii.
Waaw.
Fadilou Keita la ñuy gën a, voilà.
Ah, mais kilifa combat bi xeex na ci demaane.
Xeex na si, mais bu fàtte kilifa Y'en a marre. Xam nga yow, xam nga Y'en a
Non, mais kilifa dafa démissionné Y'en a marre après.
Waaw, mais même bu démissionné Y'en a, kilifa amul poids au niveau de Kaolack. Dafa dëgg neex yàlla.
Ah bon, attendons de voir.
Xam nga man maîtriser naa Kaolack.
Ah, nga maîtriser parce que sa waaju bu jigéen fa la dëkk.
Fa la nekk ba pare man je m'informe si li nga xamante mooy intéressé Kaolack. Mais kilifa Y'en a marre, la moo tax tudduma ko, métti kiiwul, amu fa poids.
Am fa
Moom moo fa jiitu ki nga xamante ne politiquement, ki nga xamante ne moom mooy Fadilou Keita. Am na beneen la madame la maire, j'ai oublié son nom. Ku jigéen ka nekk Kaolack. Moom tamit actuellement amatu fa poids. Mais Serigne Mboup ak Fadilou Keita actuellement concurrence bi foofu la nekk.
Mariama Sarr, ah Mariama Sarr.
Voilà, je pense, voilà. Mais Fadilou Keita ak Serigne Mboup actuellement ñoom ñoo gën a nekk li nga xamante ne moom mooy ay concurrent foofu ca Kaolack. Ñeneen ñi amuñu poids. Ñee seen électorat moo ëpp par rapport ak ñi nga xamante ne ñoom ay Y'en a marre, kilifa Y'en a marre. Kilifa Y'en a am fa poids. Donc nag bu fekkente ne dafa jël yoonu boppam pour campagne pour jël mairie Kaolack, ça sera très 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 difficile.
Moom kilifa.
Moom kilifa.
Mais tout dépendra aussi d'Ousmane Sonko, ah, parce que lépp aussi dafay dépendre ci moom, parce que mais aussi tamit moom, bon, ndax kilifa dafa bëgg a dem ci bannière Pastef? En tout cas jàpp nañ, bokk naa ni milité wul ci parti Pastef.
Mooma
Donc dafay dem en parallèle créer li nga xamante ni
mooy mouvement, voilà, et ça sera un peu difficile et un peu trop tard. Élection yi c'est Voilà.
Concurrence avec En phase avec le parti.
Fadilou Keita, il est en train de mener li nga xamante mooy ses activités politiques au niveau de Kaolack. Mu ngi def ay rencontres, mu ngi def ay visites, mu ngi woote ay ndaje. Moom mu ngi teg li nga xamante mooy activité politique am comme ki nga xamante ni rek moom mooy Serigne Mboup. De pareillement, ñoom ñaar ñoom ñu ngi teg seen activité politique. Ñoo fa gën a fës.
Ñoo fa gën a fës.
Y'en a marre fësu fa. Mooy kilifa moom. Voilà, je pense que ni en tout cas fekk ci kanam dinañ xam moom mi nga xamante ni moom mooy Serigne Mboup, ginnaaw plainte ba mu teg ci ndodd kii di rek Fadilou Keita ci wàllum injure publique, diffamation ak diffusion de fausses nouvelles. Ñetti chef d'inculpation yooyu, du ñàkk ci kanam dinañ ci gën a am yeneen information ak kañ la ñu war a woolu ki nga xamante ni moom mooy Fadilou Keita mu daal di wuy ji. Bu fekkente ne vidéo bu yembul, ñu daal di enchaîner.
Waaw, rëcc na ma nag, war naa ko ba sonn, xam naa ca si dugg.
Waaw, après dinañ si ñëwaat, loolu du dara. Waaw, dinañ si ñëwaat, dañuy.